Kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg nu waxtaan. Diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo gonte, lu mu xëyee rek la. Ngir moom bi mu amee ab taw moom la ko tuddee muy Sëriñ Mamadou Moustapha. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Fallu. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Mouhamadou Lamine. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Mouhamadou Bassir. Koo xam ne koo jur tuddee ko ko nag wóor na la cëng ne keneen amul ci yow ab jët. Loolu kenn nattabliwu ko, jox na ko léppam. Door a wëlbatiku nag moom ci boppam. Moom Sëriñ Bamba Sall la tuddan, Mamadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam, ak daana ko bind sax ak di bind Mamadou Sall. Mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma waxati Mamadou Bamba. Gis na naka tey sama diggante ak Yàlla wasat bi kaw ni xaama abdallahi xadima abdillahi wa ilahi. Yàlla seeraloo naa ne la bisum tey def naa sama jëmm ak sama tur muy jaamu Yàlla donc boo xam ne bii nag day liggéeyal jaamu Yàlla bu mag bi. Jaamu Yàlla bu mag bi tax ngay wax fa awfa ila abdihi ma awfa, tax nga naan subhaana allazi asra bi abdihi laylan, muy Rasulullah. Loolu Rasulullah di koo xam ne ku ñëpp di liggéeyal la, ndax Yàlla dafa fa boolem li am njëriñ teg ko ci loxoom. Kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut. Kon naka jekk di si ko liggéeyal, ma si ko noppee xëyee la ko gontal, ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko, te ci moom dong nga ko mën a jël. Waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonent bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, lenn lu mënta ñàkk tax mu doon ko liggéeyal it amul. Daxaanii li ixdaami nabi hubbu saatihi, daxaanii ilaa mati nabi hubbu saatihi. Liggéeyal jëm koy liggéeyal ak tagg yam koy tagg yëpp bëgg jëmm ji rek la, dara doolu ci. Loolu it wéral na ko, ndax bind na ne mahabbati yal muxtaaru sayyiduna hubbil maxaani wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaani li sanada. Loolu ko bind deseeloo kooka len kon seene ci yonent bi. Kon di gëm a yonent bi natteeb li wunu ne ku ko jàpp Rasulullah nga jàpp, ku jàpp Rasulullah Yàlla nga jàpp. Ma xamal leen nag ne leen murit ci boppam nag moom moo amul aw tur rek la. Loolu na leen leer. Murit aw tur la, Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji, tur wu ne jëmm lay wut lay woo. Koo xam ne bi nga ko jàppagul doo tudd murit, boo ko bàyyee dootoo tudd murit, bu ñu la dee wax murit moo tax. Loolu kenn natt bi du ko. Kon nag mu leer leen ni leen li mu jëflante taalib yi lu leen war a leer la, lu leen war a xam la. Dafa wax ne moom day fab mbooloo tofal ko nit, li muy def ci nit mbooloo topp ko, bu ko defan ci garab nit ñi dëkk wër ko te duñ fa jóg. Li muy def ci nit toppees ko itam def ko julli ñaari rakka moo ko gën a jafe. Kooku kon mel na kam doon liggéeyal dëpp na ko kàttan. Te loolu li ciy firnde moo di dëkku murid boo gis ci àddina moo ko sañc, ndax moo joxe tur, moo jox kooku suuf ne ko foo bëgg mu yàgg fa yeggale ko fa. Ñii dañoo far bi fas takk ko yónnee xabla bu nañu yóbbu ca suuf. Ñi nga xam ne ñii seen xalaat yëggul foofa ñu fab ko suuf ci seen géej. Am na ñoo xam ne suuf sam leen jox dañ ko denc ne dañ bu ñu dee yóbbaale ko. Waaye benn murid bu dëkk fenn bu ko ndigalam dëlul foofa amul kenn ku topp kenn nit koo xam ne du Sëñ Tuubaa tax mu topp ko amul. Loolu na leen wóor. Yàlla def nag bi loolu amee kon nanu waxtaan ci diggante ba àddina yett rek lañ fi gisoon mu yitte woo ko amatul yenteel. Taalib yi ko topp te yaakaar ko te muy dëgg ci ñoom, fu mu ci mas a toogal won na la ci boppam, wan la ci sa digg ak Yàlla, wan la ci sa bopp lu tax bëggatoo di kenn. Benn taalibe bu bëgg di moroom mu amut, ngir la mu xam ci Sëñ Tuubaa mu xamal ko ko ak la mu ko won ak la mu ko dal bëggul di moroom. Loolu wóor na ñëpp. Kon nag boo xamante ne benn taalibe bëggatul di sa morom te la mu la won moom nga gis ba tax na bëggatoo di kenn, kooku kon won na ne liggéey ci tool bi moo doon wàllam ci àddina. Li ci dolli mooy Alxuraan. Alxuraan moom dafa wax ne yowmal xiyaama ci kenn ku ne sa pàgg ci àddina dañu koy indi jóor ko, nit ak jinne ak malaayka ñëpp gis ko.
Ba ma xamee loola laa def Alxuraan muy sama paggutéef, moom ñu jóge ci Yàlla jëm ci yonent bi ci jëlu sax. Loolu moo waral mu daa ko bindu di ko jàngul dëkk bu mu mas a nekk ci àddina. Kaamil bi bu ñu xëyee jàng ko yaari yoon, bu bëccëgee ñu jàng ko yaari yoon. Fu mu mas a sañ ci loolu lañ fay def. Ba njaareem yee loolu du fa jóg. Tey jii Tuubaa ji juróom-ñaari jàkkaa ngi fi yoo xam ne jàkkaa ju ne bés bu ñu ne dañ ci jàng ñaari kaamil yi suba ak benn bu tisbaar ak benn bu takkusaan, génn gu te dëkk bi lee mu am 100 at, waaye loolu génn gu. Loolu kon won na leen ne moo séddoo Alxuraan. Mel na it nag ne séddoo gi mu séddoo Alxuraan am na lu ko ci Yàlla jox loo xam ne yaakaaruma ne jox na ko ñëpp. Li toog ne fii de benn taalib bi ci taalib yi xam na turam, xamul santam, xam dëkk ba mu dëkk, bind ab kaamil wutal ko jëfee ak bu ko ci malaanum seet jox ko. Kenn ma sa gis nag mën na ko ci loxoom lenn luy lu kaamil lu ko nit ma sa jox tegal foofu la lay wax. Nit sax mas naa ñëw jënd pañe guro jox ko, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damay dégg ne bëgg nga guro. Mu ne ko yóbbul, daal di wër lu kër gi ni fu fi guro nee nañ ko génne, man de suma mandargal ci bëgg dara dul Yàlla yonent. Borom kaamil boobee dafa tàllal kaamil bi, sëñ bi téye ko ñaari loxoom ni ko ah yow de sa kaamil bi wow na lool, fa fari xam kasakum bi ci suratul Baqara fekk nga fàtte sadda, wallahi xasin bañ ko ubbee noonu la. Kon ngeen xam ne Alxuraan la fi nekkoon ci àddina. Benn li ci des nag muy Tuubaa jii nag. Tuubaa moom 7 at la fi dëkk, ñu jële ko fi jël ci at yi fi ba ñu ci borom. Waaye diiru li muy nekk ci àll bi mu ngi naan rabbi stajib wal tukammil maana waytu lana Tuubaa la fi biskatumuna fii kabulyaana. Mi ngi wax yesari doon li Tuubaa wax mi li waxi ne asagara wal tutub li sama iskaan. Ku mu jullit fi la dëkkuloo, fi nga yaroo, fi nga jàngee, fi la ñu fa dëkk. Waaye rek tubaraake gone de am na ci dëkk bi, ndax man mii de atum kayit ga la fi ñëw ba léegi fekk naa fi ci sama bët bu nit dee jàpp ay ndongo di ko taatan di ko naan ngir ñàkk ndox. Fekk naa fi bu jigéen dee sebeti ay ndongo di koy wër di ko ñaan sebet ma ngir bëgg koo naan, mu naa leen du ma leen mën a jox lépp ngir dama ci wëgg sama xar. Loolu fekk naa ko ci Tuubaa ji. Toog naa ci Tuubaa ji itam bu nit séenee luy xuy guddi du ko sàkk lenn lu may wax, day daw yuuxu nga daa gën lenn luy leer day su ko gis. Loolu fekk na ci Tuubaa ji. Ab sanc nag balaa ka juddoo ci sanc ba mën ta xam na neexee ci sanc ba mel, waaye ka bàyyi ko woon ca jant ba ñëw ci sanc ba bi lu yokk ci sanc ba xam na ko. Léegi nag Tuubaa li ci sëñ Tuubaa doon fonk fonk, li ci njabootam gi doon dëkk dëkk, liñ fi ñibbi si ñibbi si ñëpp a ne fi, gisuma lu ci dolli ci biiru moomagul suñu bopp lenn, ndax gis naa rek weesu wutoon diw village ci biiru kanton jaraaf bi fi dëkk. Xam naa fi jaraaf bi ñuy wax maam Kootar, ma taw tam ma taw moom tudd laa ko fi tegoon. Xam naa fi jaraaf ji ñuy wax mbaxar, xam naa fi jaraaf ji ñuy wax mbaar, boobu maqaamu dëkk weesu ko. Waaye loolu lépp sëriwut nag mooy wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna dawlata nasara intaqala mulku huna min aydihim ila aydi xayrihim. Nu di ko jàng di ko gis ngir noo xam lu ñu fi moomeelu nasaraan yi dana.